Ñu bari dañ may laaj naan ma sëriñ bi saa boo ko gisee laajal ñu ko kàttanu sëy. Ndax fi mu ne nii ñu bari dañ naan li ñuy naan saa buñ ko soxlaa dañ koy naan rek, buñ ci noppee dañ ko ittuwaat. Sëriñ, boo ñu doon dikkal tey ci kàttanu sëy ak li nga xam ne da koy faj définitivement.
Waaw, mbirum sëy ñu bëri dañ koy faj te mënuñu ko. Xam nga, am nga kattan dafa doon loo xam ne dafa sensible te ñu bëri xamuñu ko. Biteel bii daa doon lu yéeme. Damay faral ku amul tawfeex doo ko am. Ndax xaalis taxut maanaam bàyyi ko fi. Ndimbal Yàlla Déedéet, déedéet.
Maanaam xaalis daal taxul nga am ko.
Yor xaalis taxul nga am ko, bëgg am taxul nga am ko. Ndimbal Yàlla moo tax nga te nit ki ma ñaan na Yàlla na ñaan Yàlla bala maa woo Yàlla na am ndimbal ci moom ba jot li ma soxla ci moom.
Tubarkalla.
Ndax dara maa gónniwut ci kaw suuf. Bitel bii damay faral di wax dafa am aay Alxuraan mu ko ma weesi dëkkum xuwatan ilaa xuwatikum ak inna xuwata lillahi jamia. Aay la yoo xam ne dafa am yu ma ko booleel ci Alxuraan. Maanaam jar bu ko ba mu leer nañ ma boole ka la ma koy boole segg ko ba nit sañ kaa jëfandikoo ma jox ko, ndax biir loo lépp loo ci def dafa war a leer.
Dafa leer.
Bitel bi nit du ko bëgg am rek am ko, dama koy consulter ba tey. Ndax am na ñoo xam ne war nañ kaa am, am na ñoo xam waruñu ko am. Te damay faral di wax képp ko maanaam des ak dund mën ngaa bañ a yëgati néegu sa maanaam mën ngaa bañ a yëgati sax néew kàttan.
Koo xam dafa yëg kat ni maanaam ñàkk yëg boppam ci sëy mu jox
Dama ne xam nga damay dégg sax si sëriñ ñu naan awra day yokk awra, yokk awra du dara. Awra sidit la rek day fasu. Te booy naan ndox mi day fecc sidit si comme garab gu tëw a màgg nga di ko roosee mi màgg.
Muy màgg.
Awra ndox mi boo koy naan sidit si day lem, boo ko naan day fecc sidit, day mel ne kuy jugaat awra mën a tàll ko ñer nga mën a sëy normal. Sa ndox ma ni di yokk. Am na ñoo xam seen ndox ma ni dafa néew, am ñoo xam dañuy sëy dañuy gaaw, am ñoo xam xamuñu bànneexu sëy. Mi ko jigéen ki mi ko góor ki, képp kum dal foo mën a nekk ci àddina, moo xam Amérique la, moo xam France nga, moo xam Italie nga, moo xam Espagne la, moo xam Angleterre la, Allemagne ba ci Sénégal gii, na la Yàlla defal tawfeex yi nga jot ma téléphone. Foo mën a nekk da nga ci jot. Waaye nag bëgg am taxul nga am ko, ku Yàlla dimbali nga war nga am ko. Maa ngi lay giñal ci Yàlla, li des sa dund laa wax, néew kattan noppe nga kaa jàmbat. Wax naa la aajo benn yoon laa koy dégg, du ñaar. Ki ñëw ci man di ma wax aajo, bu ñëwee weneen aajo la waaye bokkut bi fi indi, ndax day fekk ma boobu ma faj ko bu yàgg.
Loolu moom yow yaa ko sañ wax moom loolu.
Kon néew kattan am na kilifa yoo xam ne fii dama leen koy jox ñu sant sant goo xam ne maanaam lu ne dañ ma ko jariñ ci àdduna.
Loolu moom
Te wax naa ba tey am naa ci turandoo.
Jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, mbégte la tey ñu teew fii Géejawaay Alba jël si ki nga xam ne mooy làmbaloog coach, war a waxtaan ak moom si làmb, war a waxtaan ak moom si tolluwaayu làmb. Pour l'instant comme saison bi tëj na te làmb moom dañ ko arrêté jusqu'à la nouvelle ordre. Yaakaar naa ne tey la mercredi 26 février 2025. Tey ñu am mbégte ak contentement dalal ko, war a waxtaan ak moom ci combat yi ci suñu kanam wala ci contrat yi ci suñu kanam nga xamante bi nii moom la ñu dëgmal. Ñi ngi am yaqin bu wér kane après Korité bi incha allahu rabbi dinañ wéyal liggéey bi, parce que kenn ku ne xam na ne le 4 avril Ada Fass ak ki nga xam ne mooy Lac de Guiers numéro 2 ñooy bëre. Ñuy tàllalaat loxo ministre de l'intérieur bu baax a baax, di ko wax ne mu gestuwaat waa làmb, bàyyiwaat leen xel bu baax a baax a baax a baax, parce que yaakaar naa ne ayu bis yee ñu génn 80 litres di 80 personnes, yaakaar naa ne somme nañ ci ay mbër kese. Promoteur bi ñëwagul, jaaykatu billet bi ñëwagul, jaaykatu gerte caaf bi wala café Touba bi wala keneen ak keneen ñëwagul, waaye 80 litres jotoon nañ avance, promoteur yi ñoo leen ko joxoon, ñu dem waajale, ñi dem Maroc, ñi dem réew ma, ñi nekk fii. Te yaakaar naa ne ñooñu jotuñoo bëre. Ama Dia rek moo saison war a tëgg di mercredi, ñu ne arrêté nañ làmb. Jeudi bi Bamba Milano moo war a na tëgg, samedi bi Serigne Modou Niang moo war a na tëgg, dimanche bi Gaston Production moo war a na tëgg, même dimanche bi aussi waa Rio Events ñoo war a na tëgg. Loolu lépp amul te journée bu ci nekk ministre de l'intérieur 10 combats la, 10 combats 20 mbër, te ñooñu ñëpp yaakaar naa ne pare woon nañ pour daan seen doole. Yaakaar naa ne nag mu jeewul am à cause de lan ki nga xam ne ñàkk na bakkanam ci veille combat ak Gris Bordeaux ak ki nga xamante bi ni mooy Ama Baldé di moins ak ki nga xam ne mooy Franc fële ca Géejawaay. Ñu koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom xarewaat àjjana bu baax a baax a baax. Mbokk yi aussi tamit di leen wax ne nu mu tuddati hôpitalu Sénégal ñu gën a defaat seen liggéey, parce que man mi yaakaar naa ne amoon naa malade dem ci benn hôpital fii ci réew mi, du ma tudd tur bi, yaakaar naa ne am nañ fa ay jafe-jafe lool. Bu fekkee ne médecin yi dafa matul, yaakaar naa ne nag ministre de santé wala soit ñi jiite wàllum loolu nan renforcer waat ay éléments bu baax a baax a baax, parce que avant tout wér-gu-yaram, avant tout la paix. Lambaloog maa ngi lay nuyu bu baax, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi, bu ko defee ñu jubli si liggéey bi.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum di monde entier. Waaw, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di masawu ñëpp, di sàkku ñaan si ñëpp nag, di ñaanal ñëpp nag. Waaw, Sénégal Yàlla def si jàmm. Waaw, def si monde entier jàmm. Fu doomu sénégalais nekk rek, Yàlla na la suñu borom taxaw. Waaw, ba nga mën a ñëw li nga mébétoon ci Sénégal gépp nga am ko si barke yonent bi.
Parce que vidéo yi aw na yoon, commentaire yi dégg naa leen, ñëpp dégg naa leen. Waaw, mais ñu defar rek moo ñu si jublu. Waaw, yaa ngi jàllale lu am sens si hôpital yeeg loolu. Parce que yooyu yëpp ñun tamit bu fekkee dañuy wax te waxuñu ko, day mel ni kon ña fa nekk di jooy kon ak seen jooy àggul. Te fii jooyukaay la rek, mais bu yar yi amee rek déggin bi neex. Mais bu dee jooyukaay boo xamante ni ni nga koy jooyee du baax, bu yàggee kenn du la dégg. Te fii dañ ko bëgg a def bureau boo xamante ni daanaka dañ ciy yee, waaw, dañ ciy waxaale tamit, waaw, dañ ciy waxaale li am intérêt réew mi te yëgut. Ñun tamit ñu waxaale si suñu yar si li arrangé réew mi. Loolu dong lañ ciy jublu. Parce que tey jii képp koo xamante ni rek Modou Anta yaa ngi si Sénégal, boo ko defarul yaa ko yàq. Te bi muy yàqu yaa ngi fi. Te ñun ñëpp am nañ fi ndey, am nañ fi papa, am nañ fi lépp. Affaire yi neex na trop nag Modou Anta, mais ñu tegu si yoon tamit moo ko dàq fuuf. Waaw, na gaa yi gën a amaat yërmande rek. Li koy joxe mooy yërmande. Li sëñ bi doon wax naan na kenn ku ne fàq sab yar, foofu lañ toll. Mais du kenn ku ne da ngay wut sa kuur taxaw, ndax boo wutee kuur taxaw say mbokk ngay rey. Mais kenn ku ne bu fàqalee boppam yar, balaa yar baa jeex mu yaru. Te loolu waxi sëñ bi la, du samay wax. Nañ ko nit ñi delloowaat seen yar. Parce que nit, waaw, non, moo yoon.
Wolof nga wax du fàq sab yar de pour dóor de, fàq sab yar.
Du ko yar. Kenn ku ne na fàqal boppam yar. Dégg nga, daa gën kenn ku ne nga wutal sa bopp kuur. Ndax saa yoo wutalee sa bopp kuur rek sa fit am na lum la may. Mais saa yoo wutalee sa waaw, waaye saa yoo wutalee sa bopp yar, di nga xam yow sa bopp nga siy dóor xaayaan ku dégg séeréer. Yàlla nañu Yàlla may xolub yar, ñu fekkee tal. Waaw, ñu waxtaan si mu gën a neexaat rek.
Ok, mais làmbaloog tey fi may njëkkee mooy feebar, yor xaalis, war a faju, mënoo faju, nga dem urgence ba day fees, hôpital yi day fees, da ngay ñëw maladie fekk ñu tëddal leen. Xam nga ne li naan ku nit ku dem ba amatoo yaakaar ci sa bopp, du yow yaay faj sa bopp, parce que yaakaar naa ne Serigne Saliou Mbacke daan na ko wax ne nag médecins yi suñu ay wóllëre leen, saa buñ demee ba amatuñ yaakaar suñu bopp, ginnaaw Yàlla ñoom ñoo fi nekk ngir saytu li nga xamante mooy suñu wér-gu-yaram. Mais hôpitalu Sénégal yi léegi faju fi metti na trop trop trop, xaw ma lan mooy problème.
Xoolal, sénégalais daan naqaree faj, naqaree faju. Am déet. Parce que sénégalais malade da koy dal bala moo dem hôpital, malade ba hôpital dootu si mun dara, am na wala amut.
Waaw, yéex a dem mel ni moo daan
Waaw, xam nga loolu, waaw, xam nga loolu nit ku ñu nar a faj du ko def. Boo bëggee dimbali hôpital, boo waaw, da ngay teel a dem, mu teel a gañe feebar bi.
dafay teel a dem.
Mais moyen amul. Sànq wax nga ko sa biir wax nga ne da nga yor xaalis te doo mën a faju.
Waaw,
Mu daan am na ñoo xamante ni bu ñu yoroon àdduna ak li si biir dem duñ wér.
ndax lan seen luy loolu?
Seen reefoo ñëw, reefoo moo ñëw. Sa maanaam da ngaa repp, ku repp doo gis, ku repp alal day tege te doo faju.
Ah, rep moo ñëw. Waaw, rep baaxut
Repp faji ku repp ak yafal màgget, suuxat boob, suuxat boob, yafal màgget, faj ku repp, nit du ko def di si am ndam.
ak xëpp jàmbaar. Ah, loolu de maama ko waxoon, faj ku rep.
Ah, pop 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 suuxat mboob ak yafal màgget nit.
Man ma ne la faj ku rep, xëpp jàmbaar ak yafal màggat, doo ci am ndam.
Waaw, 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 doo si am ndam. Waaw, ñett yi tamit kenn du ko def di si jële ndam. Able oto wala able jabar wala able doom, kenn du ko def di si am ndam.
Am la jabar
Able jabar am na, ah, able jabar am na.
baaba kumba naar jabar
Boo xamul nee ma xam ma wax la nan la ñuy able jabar.
ñu ñuy am la jabar ko
Able jabar mooy nga jël sa jabar bàyyi ko sa kër gorob bëgg lu yomb, ñu yoral la ko. Able nga ko wala able woo ko, di nga ko indiwaat sa kër jikko jonga boo sa kër bu ko kër goro ga dàqee du fa toog.
ñàkk fayda
Wala nga gis si moom jikko boo xamante ni kër yaayam la ko jëlee, yaa ngi ko able woon, njaraga responsable.
ba fa
Doom ji boo ko jëlee joxe, bu yàqoo nga perte, waaye bu amee ndam dem sa ko ko defar.
ne leen maa jëleen joxe ma man
Boo amee doo fa di nga fàtte ka la yoroon.
mukk ci àdduna
Waaw, mi ngi noonu. Beneen bi si des, oto boo ko joxee bu paanee ñu jox la ko. Waxal soo ko fayee ko mu mer, soo koy dépanner sa xol du neex.
livré ko boo moytul sax lay dëgg la.
Moo tax kenn du ko able di am ndam. Ñett ngi nii tamit si kër mënoo koo jeexal.
Muy ban ak ban komi?
Ñetti tànk ci nii moo waral ñëpp di dox di waxtu, daral jaral ñëpp di rayante di tëdd di xalaat. Ñetti tànk ci nii. Waaye dara jëy Muhammad Rasulaay li ma sa maam waxoon gëm naa ko.
Muy lan?
Ku ko jàmbaare ba daaneel ko ma kaala la.
Muy dépasse.
Def si loo xam, wax si loo mën, yenu si loo attan.
Mais làmb nag
Bum la teree noppalu, ndax di nga deelu yàgg kër gi dox. Kon bu la nee kër gi la teree noppalu, yaa ngi dee. Boo waree liggéey liggéeyal, ndax liggéey taxut a am, waaye muccal na kuy taxawaalu.
dañ leen a tuuma.
Waaw, faj na tuumay kii taxawaalu. Ndax boo dee liggéey kenn du la yónni yónni ñàkk fayda, ndax taluñu ko. Dan naan ku deful dara si kër gi rek, yow mi deful dara yow la ñuy yen yëpp. Te ku koo fekk nag ku dul def dara, boo ko yenee lu tuuti mu bañ, nga bëgg koo yen lépp, yaa ko rey. Jaral na ko génn kër ga. Boo yi taayal si réew mi ñoo bari. Boo yi ngay liggéeyloo ñu dem rek ñëba ñibbisiwaat lay ba dem, ñoo yàqu nii ba jeex. Période boobu ak période bii nag, buñ fi màggee il faut ñu am problème. Léegi li ñu koy mayaat mooy produire yu bees yi ñëw di ñëw nii, ñu teg leen loo xamante ni lépp ci ay règlement lay doon, ñëpp mucc. Ndax tey jii bu ay genre amee, kenn ku ne sa doom dina sa dem. Dëgg neexul. Boo bëggee baax da nga naan ko yóbbu ko internat. Bu njëkk dañ daan wax yóbbul booy bi daara, sa papa di mer, sa yaay di mer, te da ngay dem. Léegi boo nee daara, ñu ne sama doom xalaatuma ko yóbbu daara ndax la fa baayam daj. Pourtant la fa baayam daj moo tax mu yor la ba mën laa yor. Yow boo bañee sa doom daj ko, du yor kenn.
Si ma Sine Saliou mais dina dem de.
Sama maam nag daana wax naa nag gone boo bañee mu jooy, bu màggee jooy loola. Xaayaan ku dëgg seen.
Macha Allah, mbokk yi, discours bi am na solo. Xam nga lii la ñu soxla. Man ak moom mën nañu toog du ñu waxtaan, waaye yaakaar naa ne bu ñu toogee waxtaan rek, bàyyi làmb, wax ci réew mi rek, macha Allah, yaakaar naa ne ñi ñuy seetaan dinañ ko nangu te dinañ ko dégg. Làmb ak fenn laay jeexale. Mbër mu baa doola laa la bëgg a présenté, muy dépense amul jom. Saa boo ko jàggee ba ca kaw dóor ci suuf, bu ba setee mu songaat la. Mbër mi baa dool la.
Te ku ko fanaanoo defe ne bu asamaan si doon bëpp, boo ko ne mu taxaw boole ko si dépasse. Munoo ko fanaanoo ko say sa. Sama maam daana wax naa ma góor goo gis fanaanoowul dépasse nelaw ba xaanoor narul am jom. Hop hop hop. Waaye cey ku ko am lu waaye wax nga ne fichier si lal bi. Nga ne fichier si lal bi.
Yàlla loo ci am lu doy na.
Boo ko amul loo banque doyul. Barke Muhammad Rasulullah. Nit nag mu dul joxe dépasse mun ta xam dépasse ku ko paan. Nit paan na dépasse ba taay di waxtu. Nit paan na dépasse naan nu may duggee sama néeg tey. Dépasse métti na. Mais ku ko Yàlla may nag, na nga xalaat ne kee amu ko. Maanaam dépasse boo ko naree fanaanoo ay 3 mois wala nga nar koo fanaanoo ay 15 jours, xoolal sa kër koo xamante ne mën nga ko see wàññi 2 jours. Darajey Muhammad Rasulullah, doo ñàkk dépasse. Waa dëkk ba nag gis naa leen ñu solidarité, solidarité gu ma neex. Yow Modou Anta yónneegul ceeb, man maa yónnee ceeb, sama jabar tibb si ceeb bi jox la ba keroog sa jabar di yónnee ceeb. Darajey Muhammad Rasulullah. Keroog ba ma yenee si loolu ñu def ko te ba sama xol daa sedd guy. Yow sa jëkkër yónneegul ceeb, mu xam ne sa jëkkër yónneegul ceeb, mu jël si ceeb biñ ko yónnee xaaj ko ne la téel. Boo ko amee Ndakaaru dee.
Macha Allah, kookoy làmbal ak mbokk yi, mi ngi noonu. Discours boobu la woon rek, rien que pour ñu waxaat ci réew mi, waxaat ci bitim réew, donte matuñu, nekkuñu ay donneur de leçon parce que mokkaluñ suñu ay leçon, waaye yaakaar naa ne suñu kàddu am na fenn foo xamante bi ni yegg na fenn ci réew mi wala ci bitim réew, te des fois bu ñu waxee njariñ lay doon ci réew mi ak ci bitim réew. Noonu la ñuy juumee nag, saa bu ñu juumee ñu ngi leen koy jéggal bu baax a baax. Làmbaloog làmb ji jeex na, mais instant yi mi ngi jax entre Franc ak ki nga xamante bi ni mooy Eumeu Sène. Wax jaa ngay bëri. Zarko ak ki nga xamante bi ni mooy Eumeu Sène ba tey, waaye Eumeu Sène ak Alioune Seye numéro 2. Mu mel ne Eumeu Sène daa mel ni période bii nii mën nañ ne daa dem ba nekk ci fin de carrière, parce que fin de carrière mooy mënta bëriwaat 5 ans ci làmb. Sama xalaat quoi, gën a jar ci làmb, lan moo koy waral?
Non, jom, fulla, fayda, gérer carrière.
Hygiène de vie.
Hygiène de vie, visation.
Xam nga du lekk lu ko neex, du naan lu ko neex.
Neexoon tey jii bu ngeen goree rek xam ne maire di ko maire lutteur war na kaa mën a am. Ëmma moo fi nekk si gars yi mu nekkandool di bëreel ba léegi mi ngi ak état.
Waaw, saa bu sumee ko nga jàng.
Ba léegi ne newoo ci keroog si Sa Thiès lañ doon laam-laamee jeexal naam jeexul, waaye ba mu ko jàppee ku ne xam ne ne xaajut. Te waxoon naa leen ëmma mi xaajut. Ah, ëmma nag newoon naa leen keroog ba Franc jeexalee si guddi gi laa leen ne moom ëmma taxaw na bippe na ko. Ñëpp a ngi siy coow.
Waaw, non, instant.
Zarko fu mu jëm si ëmma fu mu jëm? Yow da nga lijjanti sa jën kay mais sa bébé jën bi du yaa fa dugg. Yow wëñ gu lëj ñu koy lijjanti di ko dugalaat ci course bi fu mu ne. Yow avance yi ñu dajale si benn mbër fu mu ne. Waaye yow moo da anta nag yeneen làmb nañ ko teg si yoon. Yeneen gaa yaa ngi nii ay ñoom, waaye ñoom mbëri ñoo war a may seen borom yi.
Daa wéragul, dugalagul guérison.
Bee ñu dem jëlali ko keneen. Moo jaar si yoon woowu, yoonu catégorie bébé jën dong la war a am ndekkee ko de. Na xool promoteur am lu mu attan, bu attanoon Eumeu Sène sax bu ko joxee ndamam la. Ndax Zarko ku munta bëreel amul. Mais liggéey bu aw yoon moo tax nag Zarko ñu war kaa kepp ci côté boobu pour ëllëg mbër mu ne liggéeyee ko si yoon. Parce que bul bëgg avance rek nga xam ne avance bi avance booy bi yoo ko waroon a jël, nga dem jël ko téye ba pare dem bëre ji la ñëwaat lii. Loolu moo amul ci làmb. Kon léegi loolu mu jëloon ba pare mu leer ko ne booy bee tokaar la, Tokaar la war a bëreel far force ba pare doog a yéegaat. Oh, CNG moo ko yoroon nga xam ne lépp dëgg la. Mbër mboo ko xamul mënoo koo defar. Mbër da nga leen di xam defar leen. Ñoom ñëpp a war a mën a lekk xaalis. Zarko ñoom ñëpp boo leen joxoon seen avance mu téye ko parce que liggéey rek ko tax a jóg. Te ñoom bu ñu ñuy waxee bëgguñu combat bi, liggéey bi lañ bëgg.
Ok lamb.
Te ñun bëgguñu affaire business bi, ñun sport bi la ñuy liggéeyaale. Te loolu moo am solo, mooy tax booy tagg seen billet parce que billet yi dafa seer te bala ngaa rang ba excité métti. Kon buñ leen di jox combat, dañ leen di jox combat yoo xam ne balaa booy dem doo xam ku daan, comme Ama Baldé ak Franc bi ñuy dem kenn ñu ngoo la teg sa xaalis. Combat bu jare noonu amul fenn, mais combat boo xamante ni yow da ngay jub sax làmb xam kii daan, loolu du combat.
Ok, am na solo. Làmbaloog ñett yi bu ma la doon proposé, kan la ci Eumeu Sène war a jël? Zarko, Franc ak kanaat ko fi desaat?
Alioune Seye.
Alioune Seye 2 ah.
Alioune Seye moo njëkk a ñor ñëw taxaw, mais Franc daal lëmbe biir Pikine, moo tax mu bëgg koo waaxu. Alioune Seye nag dafa indaale ay diplôme.
Franc, mais Franc
Franc daa juddu def doon benn bombu.
Dias moom ku ko jëlul da nga koo ragal.
Waaw, Mook Tapha Tine yam.
Seye 2.
Birima ma sa genn wax si booy yi mooy jaas, Birima ma sa genn wax si mag ñi mooy Tapha Tine.
Voilà, foofu laa bëgg na ñëw.
Waaw,
Tapha Tine, Zarko, Franc, ñii kañ la ci kii sa waay war a bëri?
Waaw, ñoom duñ tudd Tapha.
Am léegi am di Franc loo ci wax?
Waaw, dégg gom nga ko. Ah, lu am di koo ko booleel mu neex, ndax kum ëpp doole ñu ne tey mu rey la, bu ngeen tolloo doole ñu ne foo koy waxe.
Am di Moustapha Franc.
Amul koo koy booleel du neex. Am di bisam événement la, am di laa am rek seen waa kër yëpp nee nañ la entraîné ji.
Loolu garaaw na de. Am di Moustapha
Kuy ngem boo dara bokk teg kuy ngem, nee naa la bu doon gardien bu ko neexee day tëdd benn sàcc du romb. Barke Muhammad Rasulaay.
ku ko tiim de
Moo yow da ngaa dégg go mbër mu daan ne Tapha mukk am.
nan ma jox am di
Tapha nag day bëri de. Tapha ñun ñoo amateur ya bëgg mu bëri. Tapha liñ ko def daa war a bëri.
daa war a bëri. Waaw,
Tapha dañoo jaayal sunu làmb ba mu jar te amu si dara.
Tapha toog na 600 daanuwul.
To ba pare ñëw indil ñu seen bonheur, jël avance am, kenn nanguwul la jël avance su Balla Gaye. Tapha jël ko jaayante si ñàkk lu bëri parce que raay bi mu nekkoon dafa riis.
Mais mën naa rattrapé wu ci Franc, Tapha Tine ak Franc, pied gauche, pied droite.
Tapha Tine de bu amee Franc, Franc moom looy wax ba mu romb faaruk Tapha Tine gi.
Ah,
Ëpp ëpp ëpp, bawal gépp tëj seen gémmiñ.
mbaa faar gi faar gee la.
Mais looy wax ba mu kor la. Ah ah, Ali Baba ko man naar.
Ah, mbaa mag du ñëw jàll.
Yóbbu naa benn booy muy doog a ñëw si journal yi bi Tapha kore sa waay bi mu ko nee taj épercule booy bi wuy yaayu loolu la wax. Ma ne ko booy fii du kër ga de, tooga rek setaan fii, boo ragalee rek arrièreal. Tàcc la dégg ne wuy yaay yooyu, ma ne ko ah rapporté rek wuy yaay yooyu.
Pourtant nag ñun ñoo dul dégg rek, mais arbitre yi dañuy dégg woy sama nday de.
Bi waaye contre Balla Gaye bi mu roofee Balla Gaye benn uppercut, yaa nga dégg may rapporté naan ko bugguma yooyu.
Bëri day am ñuy yuuxu de.
Hop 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 hop, changel bala ma naan changel nga seen Balla jargandalu. Ma ne ko boo ko deful xam.
Kon Tapha Tine tey moom ak Franc bu taxawoon combat bu neex la.
Njor ni la tol Franc yow day jëm foofu. Golo la gën a xam dëkk bu amee xaj.
Ah non, njaago bi nag ragalu de.
Na dem laaj ko si loolu de, demal laaj ko si loolu.
Amul tiitukaay de. Wallaay njaago bi
Boo tegoon Eumeu Sène tekkee bu dee jël Tapha Tine lu ma la waxati man laam bul ko gëm.
ah
Ñoom ñëpp boo leen tegaloon Eumeu Sène teg Tapha Tine bu dee jël Tapha Tine lu ma la wax si làmb bul ko gëm. Maa la wax loolu man laam.
kon da ngaa gëm ne ku ko rayul ba mu dee doo ko jël.
Waaye Tapha ku yeewul loxoy xam ne rëbbum jaan gumba du ko jiite. Tapha kañ na ni jodd nii rek, waaye dara bu doxee laajal Eumeu ma defoon na kaawa na bi mu ko fa fekkee bi ëpp ëpp ëpp. Laajal Bombardier wala nga laaj Elton,
Mu daa wala Boy Niang
da leen a dóor ba ñu mel ne ginaar guy dox si ngelaw. Dara jëy Muhammad Rasulullah. Tapha Tine nag dafa laabir, mais ñoom ñëpp ñu dóoroon dese nañ benn kaaw boo xam ne bu leen ko jamoon ñu wàcc. Mais laabir boo takkee deret rek da lay moytu, loolu rek mooy xolam.
waaw dafa soxor de nga naan.
Bis boo takkee deret da lay moytu. Demal nga indil ma Tapha Tine ba muy bëreeg ñoom Elton, nga xool fa ngay xamee laabiram. Elton bokkatul te Tapha Balla Gaye gisoo bi te Tapha Tine bokkatul bi mu ko kore muy nelaw si air bi, bi mu ko fëggee xam na ni boo ko teel te fëgg bu ñëwaatee bu ximmili ko ñu dee.
Ok, am na solo.
Non Balla ay si luur.
Léegi tey Eumeu Sène ak nu mu tuddati Zarko ak Sa Thiès wala soit Zarko ak Eumeu Sène.
Zarko moomu nag moo ñu waroon a may chance laalal ñu Sa Thiès bi bis ko bu ko gañee dañ koy yóbbu directement si roi des arènes.
Zarko Sa Thiès,
Barke yonent bi teg ñoom ñaar ku gañe dem roi des arènes. Parce que revanche bi ñu war a bëre Modou Anta boo ko xoolee sax jamono yi ñu koy bëre Fii ñoom ñaar ñiy toll fa lañ toll woon.
Franc
Zarko nekk si ay jafe-jafe, Sa Thiès nekk si côte. Sa Thiès ñëw wàcc jël Zarko si côte ndax li mu jege Modou Lo. Journée boobu dara dàqu ko si journée yi. Mook Balla Gaye ñoo jàkkaaroo si biir géew bi di yàkkante lu ne. Kon boo ko biisaatee moom Zarko buy bëree foo jaar Modou Lo ñëw. Ale boo gis am na retour. Te Zarko mii bu Modou Lo ñëwee ñoom si ginnaawam dara jëy Muhammad Rasulullah mook Sa Thiès wuree ba dem na këng lay doon.
Balla Gaye andi Sa Thiès, Modou Lo andi Zarko.
Très bien, lu dàq loolu amul fenn. Ale boo gis mu amaat retour.
Waaw, 2011 lañ bëre woon.
Ñoom bekaay Ñoom bekaay yo biisoon bi bii maag Modou Anta koy biis. Wala wax loolu. Lu fi paay bekaay ñoom biisoon ñun ñoo koy biis.
Mais boobu dina garaaw parce que 2011 ak 2025 benn la.
Sunu bëre bi nag paay non bokkul nag, mais yi dóor a gën a baax dóori 2025 100 000 yoon.
Zarko dafa am
Pokola li mu encaissé ren ban mbër ko encaissé si yooyu jamono.
dof la sama boy boobu rek.
Kon njaago bi nag yim jam ban mbër ko fi jamagum si âge bi mu toll. Moo yow booy dama leen a dressé ba booy xeex bi aw yoon. Booy bu la si dóor nga ne maga ko jàngal.
Ok, bala maa jeexal foofu noonu ñëw ci dernière partie bi, Ada Fass tey par exemple, xam nga Ada Fass mi ngi war a bëreeg Lac de Guiers 4 avril, mi ngi war a bëreeg le 19 juillet moom ak Liss Ndiago. Liss Ndiago nag avant muy bëreeg Lac Rose, Ada Fass da ne ko bu la Lac Rose daanee du ma bëree ak yow. Léegi Liss daan na, nee na Ada Fass bu la Lac de Guiers daanee du ma bëree yow. Par exemple comme Ama Baldé, xam naa ne déwén lay bëre parce que tamit circulaire bi jógee CNG génn na, soq bu ndaw at nañ ko 6 mois, ñu ngi koy ñaanal. Xam nga suñu borom def si jàmm rek, lépp loo xamante bi ni liggéeyu CNG la ñu bàyyi ko ak moom. Tey soq bu ndaw ñu koy ñaan nga dem waajaat rek ñëwaat, incha allah dina baax. Sako Balde 6 mois moom aussi tamit ñu ngi koy ñaanal, xam nga ñu gën cee bayaat vaar parce que moom tamit mi ngi bay waaram bu baax. Franc 3 mois mais 1 mois ferme lañ ko dóor. Kon nag Ama Baldé la ñuy xaar, le fait que wuy seegul nag daan mënta tegu ci kawam, mais comme aj nan soq bu ndaw ak Sako Balde kenn ku nekk 6 mois, man xalaat naa ne Ama Baldé mënta bëre ren parce que li dal ñooñu mën na koo dal, mais ñi ngi ñaan mu sedd, déwén la jëm. Kon tey instant yi nii Ama Baldé bëreeg Reug Reug ak ñu sansel ko adversaire jox ko Ada Fass wala suwaat leneen, ban moo gën a kii ci moom?
Ama Baldé Ada Fass. Bu ko Ada jëlee dama xam ne Ada moom nag moom ku yebu ñaanal ko. Ah, Ama Baldé bii ngénnam bii bu leen ko jox booy yi. Ah
Ah, mais Ama nag faaw mu laal ci booy yi.
jeexalagul de. Ay booy bu koy jël de bu yeboo nga waaj.
Non, jeexalagul, mais adversaire yi daa tëju poids lourd yi.
Xalum def gëmm na Moodu Anta waaye fayut de.
Laay fayut de yo léegi si pii ko pa
Mën naa kaa corriger si kaw ñoom Franc wax leen li tax retard am sax ñu mën koo gañe.
waaye ñeneen
Mais jomam ak ngoram bu tëddoon am 45 jours génn booy yi kooko si jox mën na paajo ko.
moom Ama pël
Dara jëy Muhammadu Rasulullah loxom bokkut ak loxo booy yi. Mbër nag dina am ay jafe-jafe waaye du tax mu rës benn rës bi ndax kum fa laal du bénéfice am. Day dem ba day yàqu. Ndax boo ko dugalee si ñu mën day yàqu. Ama mi ngi doog a am ay naataangoom. Na dem liggéey li naataangoom yi laaj mu teg ko. Ama musul am ay naataangoom.
liggéey bi.
Da daan am ñoo xamante ni si yoonam lañ koy fekk. Mais fi ne nii daa fekk ñëpp ci yoon ñu droité pencum yoon la. La fay aw yoon dong la mën a indi bokk sa. Mais bu indiwul la fay aw yoon sa pencum yoon moomu munul wax ba bokk si pencum yoon moomu moom Ama. Ndax penc mii mu dugg boo fi daanoon si fini kenn du la pardonné. Boo amul entraînement bokkoo, boo amul mystique bu baax bokkoo penc mii mu dugg.
Ok, am na solo mbokk yi, fi ñuy jeexale mi ngi noonu, dañuy ñëw ci li nga xamante bi ni moo dox ci diggante ki nga xamante bi ni mooy Liss Ndiago.